السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في اللقاء الجديد. معكم أستاذ عبد الله. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen wax ne yéen a ngi seen canal Nahu wal I'rab, wala nga ne grammaire arabe. Ngeen ànd si seen mbokk, seen xarit Oustaz Abdallah. Te nag, incha Allahu rabbi, lañ fas yéene jeexal suñu buntu bi di inna wa axwaatiha. Limal nañ leen inna wa axwaatiha, inna wa axwaatiha, inna wa anna, wa lakinna, wa ka anna, wa layta, laalla, incha Allah. Tey nag ñu fas yéene jël ñaari xarfu yu mujj di layta ak laalla. Balaa ñoo tàmbali rek, incha Allah, xanaa ma fàttali leen, bu fekkente ne képp koo xamante ne lugatul arabiya yitteel na la bu baax a baax, bëgg ngaa yokk sa niveau, wala yow débutant nga, mosoo kaa jàng waaye bëgg nga kaa mokkal, incha Allah, boo xoolee si suufu description bi, suñu numéro yaa ngi foofu. Képp koo xamante ne bëgg nga jàng, bëgg nga xam lugatul arabiya, surtout naxu bi ak irab bi, incha Allah mën nga ñëw rejoindre, incha Allah, si suñu numéro WhatsApp bi. Dañuy joxe cours en ligne, incha Allah rabbi. Mën nga ñëw contacter si numéro yooyu. Léegi nag, lan mooy maanaa layta? Lan mooy maanaa al layta? Maanaa layta, layta mooy bu fekkente ne lu ñuy tuddee mooy li tamanni. Layta li tamanni. Tamanni nag mooy yaa ngi bëgg loo xamante ne mustahil la, talabal mustahil aw ma fihi al usru. Yaa ngi bëgg loo xamante ne munta nekk, mustahil la. Waaw, loo xamante ne munta nekk, aw bu nekk, bu munee nekk tamit, day jafe lool pour mu am de. Loolu la ñuy tuddee tamanni. Loolu la ñuy tuddee tamanni. Loolu mooy maanaa la layta. Layta li tamanni, xarfu tamanni la. Saa yoo ko déggee rek, xamal ne waa ji mu ngi ut loo xamante ne mustahil la, loo xamante ne munta nekk, wala mun naa nekk waaye day jafe lool, loolu jafe la. Lu mel ni layta shababa ya'u aidun, layta shababa aidun, wala layta albalida yanjahu. Gis nga, layta shababa aidun, boo koy firi mooy layta shababa mooy ndaw, aidun waroon naa, waaw, sama jamonoy ndaw waroon naa dellu. Loolu boo ne da nga koy delloo si tey, loolu day jafe de, loolu mënta nekk, mustahil la. Sa jamonoy ndaw bu nga nekkee jeune, waaw, te léegi paa nga, nga ne waroon naa nekk ndaw, munta nekk. Moo tax nga ne layta shababa aidun. Kon layta, layta loolu mooy maanaa layta. Layta li tamanni mooy yaa ngi wax wax joo xamante ne daal mustahil la, loo xamante ne munta nekk, wala su mun a nekk tamit loolu day jafe lool. Lu mel ni laytal balida yanjahu. Naam, boobu mooy fekkente ne maa fihi usrun. Léegi mu ñëw si indi si ay misaal. Mu ne laytal faakihata naadijatun. Gis nga, laytal faakihata naadijatun. Fii dane alfaakihatu naadijatun. Alfaakihatu mooy fruit bi, naadijatun mooy ñor na. Waaw, alfaakihatu naadijatun, fruit bi ñor na, wala nga ne meññeefteef bi ñor na. Léegi boo ko irab, alfaakihatu day nekk mubtada marfuun, naadijatun day nekk xabar marfuun. Alfaakihatu mubtada marfuun, naadijatun xabar marfuun. Léegi nag boo si dugalee layta, nga ne laytal faakihata naadijatun. Gis nga, laytal faakihata naadijatun. Layta mooy laytal faakihata, fruit bi wala nga ne meññeeftef bi waroon naa naadijatun, waroon naa ñor. Gis nga, waroon naa ñor. Dafa mel ni yow da ngaa jënd fruit ba pare, ñu jaale ko ba pare, nga dem ba egg kër ga, nga ubbi saako bi rek, nga fekk fruit bi ñorul. Nga ne: "Oh, laytal faakihata naadijatun, fruit bi waroon naa ñor." Gis nga, waroon naa ñor, fekk boobu ñorul. Xam nga, fruit bi moom munta gi munta ñor, parce que déjà fu mu toll noonu moom munta accéléré wu ba ñoral boppam. Waaw, voilà. Wala bu mu nee nekk tamit luy jafe la. Loolu booy maanaa layta. Moo tax nga ne laytal faakihata naadijatun, macha Allah.
Léegi nag boo ko i'raab, boo koy analyser, da nga naan layta xarfu tamanni, layta xarfu tamanni wa nasbin ngay wax. Loolu mooy i'raab layta. Alfakihata day nekk ismu layta mansubun, alfakihata ismu layta mansubun, naadijatun day nekk xabar layta marfuun, naadijatun xabar layta marfuun. Beneen misaal bi tamit mu ne alqamaru taaliun, alqamaru taaliun. Alqamaru mooy weer bi, taaliun jug na, weer bi fenk na wala weer bi jug na, leer na nañ. Boo ko i'raab, at-taali'u day nekk, alqamaru day nekk mubtada marfuun, taali'un day nekk xabar marfuun. Alqamaru mubtada, taali'un xabar marfuun. Léegi boo si dugalee layta, da nga naan layta alqamara taali'un. Gis nga, layta alqamara taali'un, weer bi waroon naa leer, waroon naa jug. Layta alqamara taali'un. Boo ko i'raab, boo koy analyser, i'raab du lenn lu dul analyse, jeex na. Loolu lañ tuddee i'raab. Jafewul. Kalima bi nga tudd, ngeen dégg des fois kalima i'raab, i'raab ou i'raab dafa jafe, dafa jafe. Jafewul, analyse la rek. Analyse mujjanteelu mooya. Waaw, kalima bu nekk mujjanteel ba ma ngay analyser ndax rafa la wala nasba la wala jarra la. Loolu lañ tuddee i'raab. Kon boo ko i'raab, layta day nekk xarfu tamanni, xarfu tamanni wa nasbin. Layta xarfu tamanni wa nasbin. Alqamara day nekk ismu layta mansubun, alqamara ismu layta mansubun, taali'un day nekk xabar layta marfuun. Léegi nag ñu ñëw si la'alla. La'alla bi tamit noonu la. Lan mooy maanaa la'alla? La'alla nag xarfu taraji la, xarfu taraji aw tawaqu. Wa maanaa taraju, taraji yaani lu ñu tuddee taraji. Taraji bu fekkente ne yow yaa ngi ut loo xamante ne lu ñu bëgg. Waaw, yaa ngi ut loo xamante ne daal lu ñu sopp la. Waaw, lu ñu bëgg la, loo xamante ne mun naa nekk. Exemple nga ne la'alla Allahu yarhamuni. Gis nga, la'alla Allahu yarhamuni, ah, Yàlla war na maa yërmande waay, Yàlla war na maa yërëm. Gis nga, loolu mun naa nekk, lu mun a nekk la. Yaa ngi ut loo xamante ne lu mun a nekk la, yaa ngi bëgg loo xamante ne lu mun a nekk la. La'alla Allahu yarhamuni, Yàlla mun na maa yërëm. Gis nga, la'alla li taraji la, njortu lu baax, loolu la ñu tuddee la taraji. Léegi nag ñu ñëw si ñaari misaal si la'alla. Mu ne alkitaabu raxiisun. Gis nga, la alkitaabu raxiisun, alkitaabu mooy téere bi, raxiisun yomb na lool. Alkitaabu raxiisun, téere bi yomb na lool. Alkitaabu mubtada marfuun, raxiisun xabar marfuun. Léegi boo si dugalee la'alla, danga naan la'alla alkitaaba raxiisun. Gis nga, la'alla alkitaaba raxiisun, boo ko firi mooy la'alla alkitaaba raxiisun. Oh, téere bi waroon naa yomb waay, téere bi, ah, téere bi mun naa yomb. Ah, njortu naa daal téere bi incha Allah dina yomb. Ah, téere bi war naa yomb de. La'alla alkitaaba raxiisun, incha Allah téere bi war naa yomb. La'alla alkitaabu raxiisun, loolu mun naa nekk. Yaa ngi njort loo xamante ne lu baax la. Loolu la ñuy tuddee taraji. Léegi boo ko i'raab, la'alla xarfu taraji wa nasbin ngay wax. La'alla xarfu taraji wa nasbin tansibul ismu wa tarfa'ul xabar. Alkitaaba day nekk ismu la'alla mansubun, raxiisun day nekk xabar la'alla marfuun. Misaal bu mujj bi tamit noonu la. Mu ne la almaridu naaimun. Almaridu mooy ku feebar ki, ku tawat ki. Naaimun dafa nelaw. Almaridu naaimun, boo ko i'raab, boo koy analyser, almaridu day nekk mubtada marfuun, naaimun day nekk xabar marfuun. Léegi boo si dugalee la'alla, danga naan la'alla almarida naaimun. Oh, la'alla almarida naaimun, boo ko i'raab, la'alla xarfu taraji wa nasbin tansibul ismu wa tarfa'ul xabar. Almarida day nekk ismu la'alla mansubun, naaimun day nekk xabar la'alla marfuun. Kon tey fii la ñuy jeexale incha Allah suñu bunt bi. Bu ñu ñëwaatee nag si suñu prochaine leçon bi incha Allah rabbi, ñu ñëw si exercice yi. Kon na nga abonné wu, nga activer cloche notification bi, te nga partagé bu baax a baax vidéo yi. Boo ko defee yow tamit Yàlla bindal la si tiyaaba suñu nga partagé xam-xam bi. Ala kulli xaal, képp koo xamante ne bëgg nga ñoo rejoindre si suñu incha Allah canal WhatsApp bi, numéro yaa ngi si suuf incha Allah, na ngeen ñu rejoindre. Numéro WhatsApp baa ngi foofu, na ngeen ñu rejoindre si WhatsApp bi incha Allah. Képp koo xamante ne bëgg naa bokk tamit si formation en ligne incha Allah, numéro yaa ngi si suuf. Kon haza, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, fi amanillah.